Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci vidéo bu yaatu boo xam ne dafay revenir d'abord ci bésu dimanche 19 novembre 2023, yem ak jour bi ñu annoncé ni Ousmane Sonko dafay def déclaration. Li ci topp muy communiqué ministère de la Justice bi commencé woon tukkuwaate far Pastef wër leen ndomba fël ci beneen style de communication. Foofu daan ci ñëw pour leeral ñi foog ni Pastef benn groupe bu boy la, ay novice ci wàllu politique, comme ni ko ñenn ñi yàgg waxee, des inexpérimentés. Alors que comme niñ ko jibalee woon démb ci suñu page Facebook, li Macky Sall di waaj a def, non seulement Pastef xam na ko ba noppi toog di ko xaar ak ay stratégie, mais yemul ci loolu, ba ci li Macky Sall xalaatagul, li ñëwagul ci xelam, Ousmane Sonko prévoir na ko ak buñ ca yeggee ban réponse la ci war a indi. Lu tax ci suñu dernière vidéo ñu ne patriotes yi bëgg leen, kontaan leen, tey ngeen war a gën a jàpp, mooy dañoo gis un Macky Sall bu xolom jeex tàkk, parce que ay xale yu ndaw ñoo koy fowe ci wàllu politique. Ndax ci ay plan li mu jàppoon mooy waxtu yi ñuy wax ak yéen, mbiru Ousmane Sonko ak candidature Pastef kenn dootu ko waxati, fàtte nañu leen ci langum politique bi. Bu ngeen rappelé woo, moo tax biñ ne dañoo tas Pastef, ci même jour bi ñu gaawantu dem ci siège u parti bi di xottay photo Ousmane Sonko ngir image am kenn dootu ko romb sax ci mbedd yi di ko seen. Xam nga li nekkatul politique, mbañeel la. Donc bu seeni pexe sotti woon ni kon tey turu Ousmane Sonko ak Pastef kenn dootu ko déggati ci média yi, moo xam télé, rajo, presse écrite ba ci réseaux sociaux yi. Mais contraire bi moo nekk di am. Tey la mbir yi gën a jolli. Li première victoire la boo xam ne ba tey Macky Sall mënu ko supporter, ba tax barkaati démb muy rey boppam ak a daanu yéesi.
On laisse des gens qui n'ont aucune capacité, aucune qualité, qui ne comprennent rien du tout, di wax ba bëgg ñu wër comme ça ci réew mi. Quand même, ça suffit. Donc qu'est-ce qu'ils pensent? Ils vont détruire le pays comme ça. Ci ay wax rek, ay fen, sos, jaxase. Ay rajo, télé, télé, chaque jour rajo, télé, mensonge, internet.
Donc boo jàppee nguur ci poñ bi, poussé ko à l'usure ba mu wóor na leen ni fi ngay laal mi ngi def effet, da ngay làbbali, amatul tegi tànk. Gis nañ bërki démb gannaaw bi Pastef annoncé ni Bassirou Diomaye Faye la ñuy jiital pour le parrainage citoyen. Précision boobu dañ ci teg suñu baaraam. Buñ ne parrainage citoyen, mooy am na beneen xeetu parrainage, muy parrainage yu député yi. Loolu ci benn fan nga koy régler, te actuellement Pastef ak limu député yi mu am Assemblée nationale mën naa parrainer yeneen ñaari candidat yu bokkul. Donc le temps que Ousmane Sonko ak i avocat am di régler dossier bi Cour suprême renvoyé tribunal bu Dakar, ba tey moom Ousmane Sonko parrainage mën na nekk ci benn fan ak nombre de députés yi mu am Assemblée nationale. Te parrainage boobu mooy gën a yomb, gën a wóor, ndax amul ay vérification, amul ay risque de doublon, amul ndax kiy parrainer électeur la waaw wala déet. Ay député Pastef la ñuy doon. Mais fi ñu bëggoon taxaw tey mooy ñiy wax naan kon Pastef amoon na plan B, dañ doon nax seen bopp. Loolu junjoon nañ ko ci benn vidéo jamono yi média yu bari jógandoo woon, mel ni ku ñu yónni naan kan mooy plan B wu Pastef, na parti bi wax kan la ñuy jiital, naan dañuy teg xel ak lu ñutu. Ñu ne woon fi Pastef jëm, li Ousmane Sonko nar, waxtu ba mu koy defee ak li mu laaj ci mooy ak stratégie de communication, du ci ay média yoo xam ne Macky Sall la ñuy liggéeyal ñoo ko koy dicté. Fii yëfi toll, Ousmane Sonko mooy déterminer les règles du jeu, même bu buggee pousser gouvernement bi ci erreur pour xam li ñu nar ak li ñuy waajal, xam na ni mu koy defee baam li mu bëgg. Defaat na leen ko bërki démb gannaaw bi mu annoncé ni dafay def déclaration. Ci parti boobu la ñuy ñëw pour ñu bari comprendre naka la Ousmane Sonko nee na les pexe yi waa gouvernement bi tëraloon bërki démb.
Ñun ñëpp dañoo xëy gis Ousmane Sonko publier ci page Facebook am ne dafay def déclaration dimanche 19 novembre ci bu 16h jotee. Mais comme que ñim ko sekkal xol la ñuy demee, mbañe la ñuy jiital saa ñuy jëflanteeg moom. Ay simili lañ ci teg, Macky Sall yónnee Aïssata Tall Sall, ndaw si commencé tëkkuwaate ne Ousmane Sonko amul droit wu communiquer directement ak l'opinion wala muy bind yónnee nit ngir mu koy waxal. Ñu ne ñoo ngi xaar déclaration Ousmane Sonko boobee pour mën koo toppee yeneen tuuma, ubbilaat ko beneen dossier judiciaire, topp itam ci yoon ñi ko jàppale ci déclaration boobee. Alors que bu ñu muusoon ñoom waroon nañ xam xel ni Ousmane Sonko fa mu nekk mënul caméra boppam naan dafay wax ak sénégalais yi. Li mu mënoon te yoon terewu ko muy bind lettre ne lii ak lii laa jël comme décision ci campagne de parrainage bi. Kenn ci responsable parti bi ñëw jàkkaarloog sénégalais yi liir ko ñëpp di dégg. Mais message à la nation bi ñu dégg tiital na leen ba ñoom ñu mujj participer ci communication waa Pastef, gën a jox ampleur ak dayo bataaxal bi waa parti bi waroon transmettre askan wi, ba bu ko ñaar waroon yëg ay millions doomi aadama jot nañ ci. Waaye li ñu bëggoon far sax mujj lam, ndax ñoom dañ doon xaar kenn ci responsable yi ñëw jottali déclaration Ousmane Sonko, ñu jaay ko ko doole, nëbb ko jant bi, ne ko amoo ci droit, boole waale ci mboolem leader yi tëj leen, jël Pastef tàqali bopp beeg yaram bi. Gaa yi ne leen duñ leen ko yombal. Parti bi ñoo dajaloo tànn kii di Bassirou Diomaye Faye, yëgal ko Ousmane Sonko mu ne ànd naa ci, may Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye mooy man. Fii tamit ñu bëgg ci indi ay leeral pour jaxasekat yeeg ñiy lëndëmal xel yi naan Pastef dafa xar ñaar ak wër di wax lu dul dëgg naan li xew Ousmane Sonko yëgul tinul te muy ay kàcci nen. Ousmane Sonko ci boppam moo validé Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko moo santoon itam yeneen responsable yi dem retirer ay fiche de parrainage comme ñëpp. Bu ko deful woon ndikoon tey Pastef du xam nu fiche de parrainage di mel, ni kon waxte yii duñu tàmbali seen campagne. Di leeral aussi ni li fondé Pastef Ousmane Sonko yàgg na ko jëbal. Loole dafa weesoy jëmm, mais projet la. Donte projet boobee ki ci gën a fës, ki ko porté ba mu yegg fii tey, nangoo gàddu mboolem sacrifice yeeg risques yi, mooy jëmmi Ousmane Sonko. Mais jëmm joojee musul sax nangu ñu jàppe ko wala yu wala xut bu samaan koo xam ne bu fi newul dara warul dox.
L'intérêt général mooy que ce projet bi la ñu gëm, du Ousmane Sonko. Man bëgguma ku ma gëm, Yàlla la ñuy gëm. Man bëgguma ku ma gëm parce que suñu jëlee nit focalisé wu ci torop, bis bu faxa saloo nga ne bàyyi na. Mais man tey su ma demoon ba defatuma l'affaire, dañ ma war a seppi teg ma fële, seet ku war a mun a continuer projet bi mu continuer ko.
Fii liñ fi bëgg a leeral mooy ba tey kenn déggul ni Ousmane Sonko nee na dafay bàyyi wala pare na ci, nañu seet keneen. Dafay continuer ba tey combat am, candidature am tey la gën a doon actualité. Wax nañ ko léegi, député yi Pastef am assemblée nationale mën nañ koo parrainer ci benn fan, parrainé waat keneen. Dafa am lenn luy force Ousmane Sonko te gëm nañu loolu moo ko dara porté ba Yàlla may ko ndam ci li mu dëgmal, mooy nguur terew koo nelaw. Ñun dañoo gëm ni lii moo ko dooleel, may ko benn kàttan bi ba tey jii ñuy wax ak yéen, ndax dañ naan ku wàcce sa bopp suñu borom yëkkati la. Te du tey la wane ni man sama jëmm kontewul, mais projet bi ñu boole mooy priorité. Dernière élection présidentielle en 2019 la amoon même taxawaay bi, narul woon sax présenté wu, loolu ñu bari xamuñ ko woon. Ousmane Sonko ci présidentielle bu 2019 dafa noppi woon ngir jiital yeneen candidat, ñëpp doon benn pour intérêt wu Sénégal.
Ma fàttali si dara, ñun en 2019, li may wax ni ñoom Ababacar Mboup ànd sàmm jikko yi dañoo amoon taxawaay bi nga xam ne loolu doon jéem a liggéey, dañoo jéem a seet ñi fi nekk bëgg réew mi, ñi bëggoon dajale ñeen ñi xam ne mun ñoo ñàkk dajale dajoo. On avait rencontré fii gars yu bëri, ñoom juge dem, parce que jamono boobu fekk na ñu bëri ñi démissionné, ñi njort si ñoom ay valeur ak ay qualité, ñoom juge dem, ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Ousmane Sonko yëpp on les a rencontrés, toog waxtaan ñu pour xool comment faire quelque chose ensemble. Ñi si bëri ba tudd seen ay tur, Wallahi azim, ci écran laay wax. Da lay wax carrément la man mën naa ci bokk, waaye su ma ko jiitewul moom vraiment sama nit yi dañ ma bàyyi ma bokk ci, du ma ci mën a bokk, il faut ma jiite ko. Nga xam ne kon fii dafa am ñeen ñuy woote changement ak valeur, mais c'est des gens qui sont malades. Maanaam ñoom ñoo war a njëkk changer balaa ñuy wax ko changement, parce que ils sont prisonniers de leur ego démesuré. Am si ñoo xam ne ñoo jàpp ñoom ils seront forcément président parce que seen sëriñ moo ñu ko wax, seen sëriñ wax na ko seen yaay wala seen tante wala seen bàjjan, man maay nekk président Sénégal. Xam nga lii day fausser un combat dans un pays. Ousmane Sonko a été le seul bi ñu toogee waxtaan moom mu ne man sincèrement jiite ak ñàkk jiite aw ma si problème, waaye képp ku mën a nekk sama kanam tam jiite ma, man dafa am ay points yoo xam ne points yi képp ku ko nangu nangu naa nekk si ginnaaw. Et lii moment la, peut-être mosuma ko wax si télé, moment la daal ko hommage ci loolu. Donc pour man.
Kon Ousmane Sonko moom nangu woon na ñu jiite ko.
Waaw.
Mais moom si ay conditions la ko tegoon.
C'est ay conditions moom la question des APE vu la question des APE ak sur la monnaie ak yëpp la fa ne question yi moom képp ku mënti ji dafa war a engagé wu, dañoo war a am engagement solennel ci lii rek suñ ko porté.
Mooy convergence vue, waaw, de wàllum vision. Kon moom vision la jiitaloon ko jëm.
Très bien, moom laay wax ni lii nag mooy lii mooy xeex bi. Xeex bi mooy dañoo war a transcender ay nit, te loolu Ousmane Sonko l'a très bien compris. Donc.
Gannaaw élection présidentielle bii professeur Cheikh Oumar Diagne doon wax, Yàlla na ko suñu borom taxaw génne ko fa mu nekk ndax amal na njariñ Sénégal. Gannaaw gi lan moo xew? Ki nangu woon wàccee boppam jiital ñeneen ngir intérêt wu réew mi, parce que moment yooyu gëmoon na ni dañoo war a tegee nële suñuy intérêt personnel ngir jëlee fi li fi nekk, ndax ñi buñ fi toogaatee ba 2024 mooy suñu toroxtànge. Am ci opposition bi ñu bañ pour seeni mbiri bopp, yëfi tas, ku ne jël sa yoon, ba Macky Sall jiite waat ñu, teg ñu lim ñu teg lépp diggante 2019 jàpp tey. Teewul koo kenn nangu woon topp ci ginnaaw ñépp, moo génn troisième ci ay élection yu ñëpp xam ni mu demee ak niñ ko sàccee, am lu ëpp 600 000 voix. Mu jógee foofu doon un candidat incontournable, 3 ans après mu doon maire. En 2022, donte dañoo nee na listam ci élection législative yi ngir mu bañ a doon député, mais teewul mu battre campagne pour ñeneen, def leen li ñu doon tey, bokk ci ñi tax Macky Sall amul une majorité absolue à l'Assemblée nationale. Di leeral ci élection yoo xam ne moom Ousmane Sonko du woon candidat, dañoo sàkkal pexe listam, mais moo doon fal ci ndimbalu Yàlla. Ñu bari doon saraxu ngir mu ñëw seeni koñ, sinon duñu gañe, moo xam local ak législative. Ba tey en 2023, sondage yëpp ne bu demee élection en 2024 mooy gagné au premier tour. Même bu tànnoon ki gën a impopulaire ci Sénégal ne voté leen diw, kooku mooy am ndam. Lan moo ko may loolu? Ñàkk a jàpp ni bu dul man warul doon keneen, wàccee boppam, suñu borom yëkkati ko. Donc ku xamul Ousmane Sonko wala di liggéey contre moom, maanaam di jàppale nguuru Macky Sall ci tas gi mu bëgg a tas Pastef, xaajale responsable yi, indi xiiroog ngaayoo seen biir, kookee mooy taxaw naan Ousmane Sonko tànnul Bassirou Diomaye Faye ngir mu jiite le parrainage citoyen. Te lii ñun dañ leen ci avertiroon 2 at ci ginnaaw en 2021, defoon vidéo tuddeeku les faux activistes. Ñu ne woon am na ay infiltrés ñuy bubboo Ousmane Sonko pour seen yëfi bopp, alors que dañuy liggéey contre le projet Pastef. Seen combat leneen la lu bokkul ak politique. Semaine bii passé lañ leen waxoon ni seen prochaine cible mooy Bassirou Diomaye Faye, def comme si que du Ousmane Sonko moo ko tànn, alors que Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko li leen boole bu ko politique naree yàq, ñun gëm ne ni ñoom ñaar dañuy toog waxtaan bàyyi politique pour sàmm relation yi leen boole, mbokkoo gi dem ba dox seen diggante yegg ba tuddantey doom am ci. Semaine ak weer yi di ñëw di ngeen dégg xeetu diabolisation bu nekk jëm ci Bassirou Diomaye, mais jubluwaay bi mooy dugal patriote yi ci ay waxi picc, déconcentré leen ci campagne de parrainage bi, ñu nekk fay tontonteeg ay golo yoo xam ni mënuñoo sax influencer seen waa kër ba naan dañuy influencer keneen. Ñu bari seen problème mooy li ñu bëggoon amuñu ko. Seen yéene moo ne woon Pastef mandu complètement ci élection présidentielle yi di ñëw, far parti bi wal leen ni pexe boo leen indi am nañ xeetu riposte buñ koy tontoo. Li xew incha Allah ci jour dimanche 25 février 2024 ci ñun lay bàyyeekoo. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.